Asalaamaaleykum mbokk internet Cinevox, mbégte contentement la ñu am comme ni ñu koy defee saa su ne. Damay faral di wax na actualité bu amee dinaa def pour le tout daal di toog ak ki nga xam ne wax dëgg neex Yàlla ndaanaan la. Kii nag kenn du leen ko nettali wala kenn du leen wax moom la kii, xam nañ ko, ñun ñëpp xàmmee nañ ko ci internet bi. Mu doon koo xam ne wax dëgg neex Yàlla ndaanaan la, te lépp lu mu joué damay faral di wax naan téere la. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Gannaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant samay ñaari waajur, dama naan jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou, Yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi ziar waa àdduna, di ziar waa Sénégal, di ziar particulièrement waa Touba gëma dëkk. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal aussi waa mbokku internet yi. Tubaarkalla.
Dama naan actualité bu amee damay def pour le tout daal di wax dëgg neex fa Yàlla toog ak ñoo xam ne saa bu nu waxee dinañ leen bàyyi xel wala dinañ leen déglu. Yow nag Yàlla daa def nga bokk ci ñooñu, yor image boo xam ne foo romb ñu ne sa waaya ngee di dem, waaye tamit loo wax dafay yemook li ñuy jëfee. Ku ne xam ne ne jamono tey jii nii actualité internet la, yaa ngi ci internet bi, say rakk ñu ngi ci internet bi, waaye it ñi nga xam ne say moroom lañ ñu ngi ci internet bi. Ku ne xam ne ne dañoo nekk ci benn affaire boo xam ne muy internet. Jamono tey jii je me suis dit que ne ñu bari ñu ngi ciy jàngee, waaye ñu bari ñu ngi ciy yàqoo. Ñu gis ci benn couple boo xam ne wax dëgg neex Yàlla damay faral di wax naan li muy defar, li mu daan defar di influencer ay nit ci lu baax, jamono ji ñuy nekk ñoom ñaar dafa rafetoon ba tax koo wax danaa la damaa bëgg mel ni couple Maabo wala dara. Comprendre nga? Jamono tey jii nag di dox ba ñu gis wax dëgg neex Yàlla ñu nekk ci ay problème, di dugg ci réseau bi, di ko fa maanaam di ko fa jiibaane. Mais noo gisee loolu?
Waaw, loolu nag mën naa ci bañ a sori, ndax daanaka yooyu du samay kii, parce que nit ku nekk am nga lu la doy. Loo mën a waxal sa maanaam sama bopp rek damaa doy, waxuma la ak di wax ci jàmbur. Waaye li ma ci wax tuuti mooy ñu bàyyi xel ne internet netut. Léegi nag internet dañ ko def loo xam ne penc la moo xam ne dañ fay dem di fa weerante wala di fa ŋàññante wala di fa xasante. Internet noonu la ko ñëpp jàppe, dañ ko jàppe benn arme daal. Maanaam ku jóg rek dem ci internet, ku jóg rek nekk fa taakale nit, ku jóg rek dem fa wax nit lu ko neex. Noonu la jàppe internet. Te internet dafa doon loo xam ne lu ñu war a jàngalante la, lu ñu war a jàngee la, lu ñu war a jàppalante, lu ñu war a dimbalante. Ñooñu nga tudd nag damaa rafetlu woon lool seen ànd, ba sax man dama leen doon roy. Man personnellement, maak sama soxna dañ leen doon roy ci seen wàllu col ko. Waaye dem nañ ba Yàlla mi nga xam ne mooy boole ay doomu aadama moo leen tàggale. Kooku ci dogalu suñu borom la. Waaye su ma sañoon, li ma leen dénk ñoom ñaar ñëpp, influence bi ñu joxoon ci doomu aadama yi bañ naw leen, fan leen, ngal la buñ tàggalikoo bu mu tax mu ñaaw. Sëy moo leen boole woon, tàggalikoo am na, nañ rafetoo.
Dëgg la.
Te bañ a bàyyi seen tuut tànk boobu ñu jël di ko def arme. Ku ci nekk boo bëggee wax sa morom jaare ko ca tuut tànk ba. Keneen ku bëgg, góor gi bëgg wax jaar ca tuut tànk ba, jigéen gi bëggee wax jaar ca tuut tànk ba. Nan moytu loolu te rafetoo, te xam ne Sénégal yi dañ leen a am fu ñu leen tegoon. Waaw, dañ doon influence nit ñi, dañ leen a faawoon. Ku daan ñawlu sax da ngay dem ba ne seen ñaw ngay ñawlu, yaag sa couple, yaag sa jabar. Kon loolu dafa rafetoon. Buñ tàggalikoo nag di ñaawante, di weerante, di xasante, di waxante lu ñaaw. Vraiment ay responsable lañ, ay kilifa lañ. Ku ci mel ni ku jigéen ki, damay dégg lu bari nit ñi di ko critiquer ci ay col ko, ay col, wàllu colkaam léegi, comportement am léegi. Ma di ci bàyyi xel nit ñi ñu bañ a xam ne xëy na ni muy soloo wala ni muy woyee du noonu la mel. Xëy na liggéeyam moo ko laaj. Su ci paree da koy day summi mbubbu artiste ba teg ne doon nit ki mu doon. Ne buñ jaawale personne ak personnage. Dama yaakaar ne personnage am moo laaj ak fi actualité musique toll ak fi actualité jamono toll. Moo laaj loolu muy solo di woyee noonu, di defee noonu. Mais xëy na mën na bañ a nekk jikkoom, wala mu doon loo xam dafa bon wala dafa, xam nga, buñ jugé nit daal. Ma daal yaakaar naa nit ku nekk sa bopp war na laa doy. Ku nekk bu xooloon sa sikk doo xool sikki keneen. Franchement parler.
Ñu doon ñoo xam ne mooy li nga wax léegi, ñu doon ñoo xam ne ñu yàgg influence lañ. Est-ce que tamit yoon la ñuy régler seen problème ci internet?
Waaw, mooy li ma la wax léegi, xam nga internet netut. Doon loo xam lu ñu war a régler ci internet bi la. Ku góor ki war naa am fulla yi. Bu soxlaa soxna si wala mu soxla doom, na yëkkati téléphone am woo ko.
Mais neen dañoo bloquante.
Ñu rafetoo. Non, non, bloquante bi yëpp xëy na waxante lu ñaaw la wala luñ séqante. Mais nañ rafetoo. Donte doom am na fi, nañ sóoraale doom ji.
Ñu bari ñu ne dañoo jël seen doom, kenn ku ne def ci arme de guerre, kenn ku ne maanaam di mbubboo doomam.
Waaw.
Est-ce que suba duñ ko andil problème?
Waaw, mais mooy li ma la wax léegi. Loolu Yàlla na sax ji xale bi. Mooy li ma la wax léegi, parce que xale bi dañu war a xool, tracer ko chemin, Xool defal ko addunaam, mu war a jàng normal, ñu war ko éduquer normal. Baay ji la ca war mu def ko ca, yaay ji la ca war mu def ko ca. Seen liggéey seen liggéey la, waaye hors seen liggéey ay bo ay père de famille lañ ak mère de famille, ndax am nañ doom. Voilà, loolu rek laa ci am.
Ñu gis la nga doon koo xam ne wax dëgg neex fa Yàlla da ngay faral di jàppale ay artistes wala da ngay faral di leen dimbali. Ku ci mel ni kenn muy Thioune Boutique, gis nañ ne Yàlla defoon, wax dëgg neex fa Yàlla, Yàlla tegoon ko nattu, mu nekkoon ci kaso bi. Fu mu ne nii génn na, nga génn na. Moment yi mu fay nekk, moment yooyu noonu, yow noo ko dundee ak moom?
Waaw, Thioune Boutique danoo bokk lu bëri. Dañoo bokk dëkk Touba, bokk sëñ Touba, bokk koñ, bokk li ñuy def muy aar bi. Loo gis nag am na fu ko Yàlla jaarale. Man mi dafa am fu ma Yàlla jaarale.
Dëgg la.
Dama koy profité di nuyuwaale muy suñu yaay mère Diall. Mère Diall ci la ma Yàlla jaarale ci moom ba tey ma nekk li ma nekk wala ma xam li ma xam. Thioune Boutique Yàlla dafa def mu jaare ci man. Man maa ko tuddee Thioune Boutique. Ñu seqoon liggéey man ak moom, ma tuddee woon ko Thioune Boutique. Yàlla barkeel tur boobu nag ba mu continuer. Waaw, jafe-jafe daloon ko fi nag, loo xam ne nattu la te mën naa dal ku nekk. Yàlla na fa yem ci moom, Yàlla bu ko dara dalal ci lu ñaaw.
Amiin yaa rabbi.
Ndax nit ku baax la, borom responsable aussi, ba père de famille la. Waaw, bi ko yëf yi dalee, bokk naa moom tiis bi lool. Wax dëgg Yàlla, ba ñi nga xam ne ñoom la ci gënoon a di doon dégganteel, ku ci nekk yëkkati naa sama téléphone, ma woo leen ne leen yëfi Thioune yi de, lu ngeen ci jël décision, naa ko xam, ma ànd ci yéen.
Dëgg la.
Su ngeen ci dee dem, ma bokk yéen dem ba. Waaye ñooña ma jotoon a wax, kenn woowu ma ci. Ba mujj gi xaw ma nu yëf yi demee, xaw ma yu fu ñu koy yóbbu, xaw ma fu mu nekk, xaw ma ci dara.
Dëgg la.
Te mënuma ko jot aussi. Magam ji moom am numéro, mënoon ko jot, dafa nekk Gabon. Mais ñi ma waroon yëkkati ay artistes comme man ak genn kilifa gu nekk Touba, ma yëkkati sama téléphone, ma woo leen, ma leen: "Ah, tiis wi de maa ngi koy mittitlu di ko bokk ak naqar bi moom. Léegi nag lu ngeen ci jël décision wala lu ngeen ciy dem wala lu mu ci mënti doon, naa ko yëg, ma engagé wu ci ak yéen." Waaye nag benn instant laa dem ba dégg naa ne mi ngi Mbàkke. Man ma bëggoon fa dem seeti ko. Heureusement ci la génn, man maa ngi woon Dakar fii. Ci la génn.
Kon cela veut dire
ñu koy massawu, di ko ñaanal Yàlla na fa yem. Waaw, Yàlla na ko fànqal lu bëri. Waaw, yéene wuñ ko ko. Waaw, dañoo bokk moom métti bi lool, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
La ko teg ak lu mënti doon it, ñun yëguma, tinuma, xaw ma. En tout cas natt bu dal la ci moom. Ñu doon bokk ak moom métit bi, di ko ñaanal Yàlla bu mu ko dalati.
Amiin.
Mu eggali parcours artistique am, yeggali ay projet am, yeggali liggéeyam, eggali uuf njabootam. Voilà.
Nooy gisee kàddu yu naan du genre yenn artistes yi attanuñ seen succès te moom da cee bokkoon, nooy gisee kàddu yooyu?
Waaw, du question ñàkk attan succès. Man gisuma loolu, question de ndogal bu ñëw la rek. Parce que nit ki booy dund dara jomb la. Nit ku nekk dara jomb la, loo mënti doon ak fu sa tur mën a egg, dara jomb la.
Dëgg la.
Mère Diall mi ma jaar tey, am na ñu ko doon jàngal aar, tey dem nañ ba lim ci am amuñu ko. Thioune Boutique xëy na mu jaaroon ci man mii, ma tuddee ko Thioune Boutique kese, ndax defuma ci moom dara, du xam-xam, du dara lu ma def ci moom. Wax dëgg Yàlla, tur rek laa ko jox, tur bi barkeel continuer. Tey dem na ba am connaissance boo xam ne xaw aw ma ko, dem na ba dem foo xam ne man dew ma fa, te aar bee ko may. Dama koy nangul, dama koy ñaanal Yàlla ful ko aussi. Mais du question ne ñàkk si, ndax nit ki dara jomb la. Du question nañ bàyyi loolu ay succès nii ay si déedéet. Problème bi mooy ku nekk dara jomb la, nit dara jomb la, loo am rek Yàlla la. Yàlla moo bind nit ki dina am lii, nit ki dina dem fii, nit ki dina doon lii. Nit ki nag la muy war a doon kenn mënu ci dara.
Déedéet.
Man Thioune la mu war a doon man mënuma ci dara.
Ala kulli haal.
Garab ga nar a doon pénc, law bi du ko gis ba di ko gor.
Dëgg la.
Comprendre? Kon nan bàyyi ay succès bi lii lii tax wala lii tax tax. Waaw, li ma ci dolli daal mooy ku nekk boo nekkee artiste wala nga loo mënti doon, nga xàllal sa bopp aw yoon, tracer sa bopp chemin, xam bu baax fi ngay jaar, xam bu baax ci looy dugg, xool say àndandoo, bu la dara yóbbaale, bu la dara fëkk.
Dëgg la.
Waaw, nga gérer sa carrière normale te bañ a boole carrière ak buzz.
Dëgg la.
Carrière yow yaa koy tracer sa bopp, mu doon lu continuer, ku la gis, moo xam nga jouer, moo xam nga bañ a jouer, moo xam nga siiw, moo xam siiwatoo, mais ku la gis dina xam ne kii artiste la.
Dëgg la.
Parce que yaa tracé sa bopp sa carrière, yaa ko liggéey. Par rapport nag ak buzz, buzz mooy bër bu yendu ci naaj, day ruy léegi, ana diw, ana diw, déggatoo, parce que dara nekkul ci bopp bi, du xam-xam. Nañ bañ a comparer ñaar yooyu, nañ bañ a comparer carrière ak buzz. Waaw, buzz moom du yàgg. Mi ngi noonu.
Ay critique am ci ki nga xam ne moom mooy lëx-lëx ci barki démb, vidéo yi mu def fee ca Touba, ñu bari wax dëgg neex fa Yàlla di ko ci critiquer. Ah, yow noo gisee loolu?
Critique bu demee nan ay la vidéo yi lan la?
Mooy keroog la mu waxoon ci taataa yu amoon Touba, Mu génn di def sortie.
Yooyu de jotuma ko, yooyu de moom jotuma ko. Man de màggal gi damaa ne sa màggal gi laa yenu ba fi ne yooyu du ma ko sax bàyyi xel. Man fii ne xam nga lu may xoola? Ay nag, ay xar yu baax, ay ginaar yu baax, ay mis wi, ay pom ak yooyu lu ma ko mën a amee. Ci laa nekk nii, waaye ay vidéo nit lii wala nit naa yooyu xooluma ko sax, gisuma ko sax. Waaw, gisuma ko sax.
Mais tamit ñàkkoo ay kàddu ci barki démb taw bu amoon fële ca Touba, wax dëgg neex fa Yàlla, mu doon taw boo xam ne fépp taax.
Waaw, loolu xéwal la. Am na ñuy ñaan Yàlla ndox mi, ndox xéwal la. Touba ndox ma fa ñëw mu taag lépp xéewal la te yàqut màggal gi. Bésu Touba, màggalu Touba gi sax bu doon taw glace wala muy tawi ay xeer, du tee nit ñi dañuy màggal, day taw féex. Ndax buy demal Touba léegi tey dootoo gis ndox ma. Taw féex la rek. Xasida yéen fa wàccee, njàngum xasida yaa barkeel nangu. Suñ borom di manifeste dina wan ne xasida yi nangu na njàng mi, nangu na ñaan gi, nangu na manifestation suñ borom la. Waaye ndox ma yàggul màggal gi, boo demee léegi doo fa gis ndox ma. Taw féex la, xéewal la. Waaw, day gën a màggal gi day gën a róotamboone.
Kon ñu Mais nooy waajee màggal gi ak wàccaayu màggal gi ak yooyu?
Màggal gi nag du ko waaj mukk. Ku ma dégg mu nga naan yow mii sax boo ne maatee da nga koy waaj, ma ngànk solo bon. Loolu ñu lu ñàkk teggin nga ma wax. Yëfi reewane ngay wax man. Màggal gi kenn du ko waaj, bul ma ko waxati. Màggal gi dañ koy pare, kenn du ko waaj. Màggal gi Sëñ Tuubaa gi kenn du ko waaj, dañ koy pare.
Dëgg la.
Dañ koy pare, bul ma ko waxati de. Voilà.
Pour man dara lu ay nekk si, mais mettiwul quoi.
Bul ma ko waxati rek.
Waaw, léegi dañuy génn ci loolu, dugg ci li nga xam ne dani artiste la boo xam ne.
Màggal gi taxanum timis la. Taxanum timis, booy taxan ba timis jot, boo foree da ngay ñibbi, boo forut da ngay ñibbi. Kon màggal gi kenn du ko waaj, dañ koy pare. Waaw, loolu nag bu ma ko déggati.
Maa ngi jégal.
Voilà.
Ku ne xam na ne doon nga koo xam ne jàppale nga artiste yu bari, dimbali nga artiste yu bari. Ñu jéeg saa yi gis aar bi fu mu ne nii, wax dëgg neex fa Yàlla, mu doon ak boolum jokkoo rek, ku yeewu yaa ngi ci, ku xëy yaa ngi ci, comprendre nga. Mu créé façon talent bu ne andi fi ku ne. Nan nga gisee aar bi léegi?
Waaw, aar bi nag dafa yaatu, ku ci nekk na bay sa waar rek. Waaw, ndax loolu laa ci gis. En tout cas fexeel ba looy def na doon lu am njëriñ, na doon lu rafet, na doon lu am worma, na doon lu am teggin. Bëgg ay buzz, bëgg ay vues, bu mu la tax a def loo xam ne si rafetul, wala def loo xam ne si day ñàkk teggin. Am na loo xam ne boo koy def, yaa ngi influencer jeunesse bi, yaa ngi foog ne baax na, fekk baaxul, yaa ngi influencer jeunesse bi.
Dëgg la.
Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Lu ngeen dee def, bu leen bëgg ay buzz, bu leen bëgg gis leen ma ba tax ngeen def naka su dul noonu, wala ngeen di wax naka su dul noonu. Image yi dafiy des. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Man de wax dëgg Yàlla maa ngi sàmmoog sama image ak sama bopp ba lépp lu may def. Nit sax léeg-léeg mu woo ma di ma joué loo dara wala di ma def loo téyeloo dara, am na loo xam lu ma téyeloo rek, ma xam ne lii bokku def sama image, du ma ko joué ak loo ma doon mënti fay, parce que dama xam ne jaru ko. Tey mën naa aar bi may def, ma jékki-jékki bàyyi ko nekk leneen. Su boobaa image yaa ngi fi. Gars yi ñoom noo mënti def, comme ba vaar amee léegi, nan bàyyi xel, dañ lay waar de. Booy def na da nga def loo xam, dañ lay waar de. Waaw.
Ñu bari naan jamono tey jii nii série yi dañoo bari te wute te waxuñu dara lu dul col gu bon rek lañ fi génnee ak affaire yooyu.
Muy ñan?
Noo gisee loolu?
Muy ñan?
Nee nañ série yi quoi, série léegi yi.
Série wala série yi?
Série léegi.
Série film yi.
Waaw, série film yi ñuy joué quoi.
Waaw, xam nga série yi li ma ciy wax mooy ku nekk nag la ngay joué yaa xam. Xam nga aar bi dafa doon loo xam ne yaasa bu tuur la, fu ne ab soble jaar fa. Ku nekk na nga koy santé, na nga koy yëgee, na ngay amee vue, na ngay amee xaalis, noonu nga koy defee. Waaye bu mu tee ba tax nit ñi fàtte ne suñu boroom a ngi fi, nit ñi fàtte ne suñu culture dañ ko war a protéger. Touba dafa, Sénégal dafa am sëñ Touba, am ay Baye Niass ak Maam Abdou Aziz ak Alaaji Malick ak ñooñu.
Alaaji Malick.
Nañ bàyyiwaat xel Touba, nañ bàyyiwaat xel Sénégal. Sénégal du n'importe qui, du n'importe où. Ku nekk bëgg am Sénégal, comprendre nga? Diwa ngi joué fee nag, wala diwa ngi def lee, wala diwa ngi def lee, taxul nga war caa mën a bokk. Ñun ñëpp la bokk, ma cee ko gën. Série yi ni ñu def nii di influence yu ci bëri ay influence rek, nañu waxante dëgg. Man Alaaji Dany Mouton en tant que artiste, am na loo xam boo ma koy joué siiw du ma ko tax a def, bëgg xaalis du ma ko tax a def. Franchement parler, ka koy def nag moom la concerné, waaye nañ bàyyi xel ne image yaa ngi fi, vaar a ngi fi.
Dëgg la.
Voilà, loolu daal laa moom lu ma ci wax.
Mbégte am na pour jàkkaarloog yow. Ñu def différent, nan laa ko mën a waxee, question yi yëpp tamit nga gérer ko, répondre ko. Boo amee looy tàggatoo ak mbokk internet yi, lan lay doon ak fële ca Touba?
Waa, tàggatoo, li may tàggatoo mooy sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, sant Sëñ Touba bu wér, sant samay waajur, te ñaan Yàlla dolli ci réew mi jàmm. Yàlla na Yàlla tàppe xol yi.
Amiin.
Yàlla na nit ñi bëggante.
Amiin.
Yàlla na nit ñi yéenante jàmm.
Amiin.
Ay waay, Yàlla na nit ñi jàppalante.
Amiin.
Na nit ñi jàppal léegi nit bala moo jàppale doomu aadama faa wut caméra yi tàkk. Nit ñi léegi gis leen ma, xam leen ma, seytaane si naw leen ma, noonu la ñuy defee. Li laay war a suuli, nañuy def te Yàlla tax, nañuy jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Julleeg woor ak yépp baax na, waaye dafa am lu gën, muy defar sa xol bi ak jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Comme ba suñu borom dem ne doomu aadama mooy sama représentant ci kaw suuf. Kon jaamu Yàlla gu yomb ngi noonu, muy dimbali doomu aadama te Yàlla tax, jàppale doomu aadama te Yàlla tax. Nan dimbalante, nan jàppalante te Yàlla rek tax. Di ñaan gouvernement bu bees bi Yàlla jox réew mi, Yàlla na woyof ci ñoom, Yàlla na leen Yàlla defal ndam.
Amiin.
Yàlla na Yàlla barkeel Sénégal. Vraiment daal Sénégal moom, vive le Sénégal rek. Waaw, loolu daal lañ ci am lu ñuy wax. Jërëjëf.
Ok, jërëjëf.
Akasa.